Bëri parce que da nga am ñaari grade yoo xamante ni kenn mësu koo boole dajale ko ci làmb, mais nañ fexe ba communiquer ci te comme ñu ko tëgg moom baax nañ, mën nañ événementiel te aussi tamit mën nañ promotion, mën nañ marketing. Xalaat naa ne dinañ ko def noo xamante bi nii askan bi yëpp dinañ ci kontaan, mais également dina neex a lijjanti. Siteu dootul taxaw fee di bàkku empereur, Sa Thiès dootul taxaw fee du roi, parce que benn lay doon bu boobaa. Xanaa prochain combat bi.
Pour yow, lan moo tax Sa Thiès def choix am ci Siteu?
Ah, xam nga loolu nag, tey gars yi bëri dañoo taxaw ne Sa Thiès daa yaakaar ne Siteu moo gën a neex a daan. Moo tax mu jël, parce que nag daana na ko 30 juillet 2015.
Non, waxuma gars yi, sa xalaat yow laa wax, sa xalaat.
Léegi man sama xalaat li ci nekk mooy que Sa Thiès dafa bëggul bëre ak Ada Fass, bëggut a bëre ak moom.
Parce que gis naa benn sortie ba mu def sànq sax, mi ngi naan su ma neexee laay bëre ak moom, su ma neexul.
Du ma bëre ak moom.
Am na si droit.
Non, waxuma am ci droit de.
Ah déet déet, am na si droit kay.
Man damay relancer rek, man damay relancer.
Jëmm ji ci boppam.
Day confirmer li kee di wax.
Waaw.
Jëmmi Sa Thiès ci boppam moo bëggul bëre ak Ada Fass.
Parce que.
Dafa bëggul bëre ak moom.
Comme nu Modou Lo bañ a
Parce que combat bi, non, kaay ma wax la benn affaire, Ndeye Coumba. Dama bëgg ngeen bàyyi ma xel li may wax bu baax. Bu leen fàtte ne combat Sa Thiès bi muy def Daniel jàkkaarloo moom ak Modou Lo, boobu fekkul combat am ak Ada Fass taxaw.
Ok.
Ñaata question lañ ko posé ci Ada Fass, mu lànk ne du ci tontu.
Ah, am na si droit tamit.
Booba laa xam ne kii bëggul bëre ak Ada Fass, mais da ci am loo xamante bi ni man du man maa ko raw, parce que bu ma ko waxee, man maa ngi Gaston Production. Tey bu ma ko waxee, peut-être gars yi dañ naa ne waaye da nga soxor ak da nga nangam ak loolu, moo tax man ma aju toog, mais man yàgg naa xam ne mbër
Waaw, la moo tax Albourakh kon génn annoncé ne Sa Thiès ak Ada Fass taxaw na.
Ah mais Baye, dégg li mu wax, mu ne dafa amoon accord. Ak ak Sa Thiès.
Dafa amoon accord, Baye kay leeral na lépp démb.
dem signé ak Ada Fass.
Waaw oui.
Est-ce que xam nga ne man.
Waaw.
Bi combat bi ne combat Ada Fass taxaw na ak Sa Thiès ba mu am 5 jours, man xam naa ne Sa Thiès Siteu la bëgg a bëreel. Man loolu leer na ma nañ, xam naa ne Siteu la bëgg a bëreel. Te xam naa ne bu bëreewut ak Siteu du bëreeg Ada Fass, xëy na keneen lay bëreel, mais du bëreeg Ada Fass. Mais da ci am loo xamante bi ni nag waxu penc la, am ci loo xam ne du waxu penc. Mais nag lii ba mu ñëwee te histoire joxaat na ma dëgg. Parce que tey bu doon dama ko wax, mën naa jur leneen, parce que gars yi léegi dañoo yor benn lobby boo xamante bi ni nit day wax lu leen arrangé wul, ñu xëy joo Contre attaque la.
Non, ban lobby? Ñu ne kaa contre.
Te waa ji nag dawul coow, waa ji di wax dawul coow, moom lu mu wax lu nekk da koy assumer, parce que mi ngi nii toog, dawul Samba, dawul Demba. Man sax ma wax leen ko, man du ma booyu kenn.
Ëpp naa def. Ëpp naa def.
Makan beng sax du ma booyam.
Bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd.
Ankay nekkal ma ko.
Non.
Non.
Lamine, du ma Déet déet, du ma booyu kenn.
Fier ci sax.
Làmb ji nii du ma booyu kenn. Man benn waay laa buy liggéey di ko teg ci yoon bi, di ko dëggal. Même makan bu ma d'accord ak moom, damay taxaw ne ko
Loolu moom d'accord naa ci.
Waaw, loolu
Man noonu laay doxee. Mais ay booyu nit laa, damay ñëw tafu ci yow, loo wax ma ne la gongo, du ma ko def.
Non.
Man nii nga may gisee, Yàlla laa gëm ak sama bopp kese. Ak xanaa bu loolu passé samay waajur ak yooyu noonu. Mais à part yooyu, ci làmb ji nii amul ku ma fi gëm Samba wala Demba.
Ay ca ndey ko ma, pour yow lan moo tax Sa Thiès choisir kii Siteu?
Pata sama gën a pomme de terre moom kun si tëj sa avocat baaxul moom, kii moo ko gën a lu mu tudd sax, Siteu.
Siteu.
Ah, dañ ko bàyyi mu bëri Siteu, mais man dama jàpp avant Ci calcul, non, est-ce que tey Sa Thiès war na nekk di calcul làmb?
Ci calculu làmb quoi, pour yow.
Parce que ñi muy bëri ay morom lañu aussi. Dama jàpp xëy na tamit dafa jàpp ni xëy na Ada Fass eggagul niveau pour bëreeg roi, si li ma jàpp. Jàpp ni Siteu par rapport ak adversaire ñi mu bëreel, moom moo gën a jekk pour bëreeg roi des arènes, si sama xalaat ba tey. Xëy na dafa jàpp ni xëy na Ada Fass war na bëriwaat encore beneen combat avant muy ñëw si ki nga xam ne moom mooy roi bi. Par contre Siteu am na ay bëri na ak roi, bëri na ak ay ténor yu bëre.
Magam la mujjee daan.
Voilà, donc c'était normal peut-être xëy na mu jël revanche par procuration si ginnaaw bu Siteu daanee Balla Gaye. Loolu ay sama xalaat kese la, mais néew ma ne loolu la Sa Thiès di xalaat. Mais par rapport ak ni ma gisee situation bi, dama jàpp ne dafa xëy na dafa ne sa Ada Fass na xaar bis kanam bërewaat beneen ténor, beneen VIP, troisième VIP, parce que Ada Fass bëri naag benn VIP mu échec fa. Deuxième VIP si la am. Xëy na da koy wax ne ko bëriwaatal ak keneen avant nga egsi si man. Wala boog mu ne xaama jël Sa Thiès comme que daan na sama mag. Te moom moo doxoon seen diggante. Ah, léegi mu ne ko kon bàyyi mu bëre ak yow comme nu Franc nekkee woon rempart pour bu na egg si ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Sama xalaat bu gàtt daal, loolu laa jàpp ni loo tax Sa Thiès bëreewul ak Ada Fass, dem bëre ak ki nga xam ne moom mooy
Waaw, man kay waaw, ñëwagoo ci position Ada Fass sax. Yaa ngi ci kii.
Ama Dia mu ngi waajal le 31 mai di cinquième jour après Tabaski fële nga xamante ne moom mooy Louga. Deuxième édition drapeau wala boog rendre hommage à Gaston Mbengue.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla yërëm fële ci stade Alboury Ndiaye bu Louga. Lan moo pour yow, lan moo tax Sa Thiès choisir Siteu?
Waaw, bëri na. Parce que Sa Thiès ak Siteu.
Duñu différence génération ba pare aussi. Sa Thiès daanoon na Siteu, mbër yàgg na daan mbër jox ko revanche. Beneen bi ci tamit, Siteu ku nekk xam na ni am na benn grade boo xamante ni yor na ko, muy empereur des arènes. Loolu tamit boo ko tëkkalee ak roi des arènes, sorianto wuñu. Beneen bi ci topp aussi mooy daan na magam Balla Gaye. Te aussi Sa Thiès booy seet mu ñëw bëri si ak Siteu, jëlal magam revanche, loolu tamit dafay jaadu. Kon combat boobu man jàpp naa ni forme yi yëpp war na mën a tax Sa Thiès mën a jël Siteu bëreek moom. Man depuis le début laa ni Sa Thiès bëreek Siteu moo gën a normal. Parce que condition yi daje yëpp war na tax bëre nañu lu mat 10 ans ci ginnaaw. Sa Thiès daanoon ko. Xaw ma ndax mat na 10 ans wala matu ko, dégg naa kii naan.
2016 la.
30 juin de 30 juillet 2016.
Waaw, 10 ans juste la. Beneen bi ci des, yor na couronne, couronne ba mu yor équivalence roi la. Beneen bi ci des, daan na magam, war na mën a jëlal magam revanche, daanaat ko. Yooyu yëpp boo ko dajalee rek day wane ni man de su doon man dem bëre ji ak Siteu moo ma gënal dem bëre ji ak Ada Fass.
Combat bu logique la.
Ada Fass nag mi ngi ci yoonam. Ku bëriwul moom tey, suba di ngeen mës a bëre ji.
Kenn mënu koo bañ. Wallaay dëgg la.
Mais fii ñu toll nii, combat Siteu ak Sa Thiès moo gën a ñor, moo tax mu mujj a taxaw.
Ada rek.
Non, 10 ans revanche, 10 ans la, 11 ans sax lay nekk, xam naa ndax 2027 bi ci la ñuy bëri.
Incha Allah.
Kon ñoom nañ waajal tamit yi metti ci seen yaram yi, yax yeeg yooyu noonu, yenn blessures yu ndaw yi nañ ko faj. Ku ci am looy metti, parce que léegi ñu ngi bëgg a yàgg ci làmb de. 20 ans de carrière nag képp ku ko ci am moom.
mbaalo bu mu fi am de.
Léegi nga toll ci
Sa Thiès kay boo dee xool 2009 la ñëw ci làmb.
Lamine, man su ma ñëwee si su ma
Gris Bordeaux bàyyi xale yi moom bàyyeegum.
Siteu. Siteu ñëwul 2008. De 2000 2010.
Non, ñoom ñaar ñëpp 2009 lañ.
Siteu.
Waaw.
Ah.
Aha.
Ok.
Su ma ñëwee ci li maanaam li motiver combat bi.
Waaw.
Combat bi dama naan combat bu jaadu la d'abord, parce que li waral jaadu gi mooy, xam nga Lamine, làmb mbër di nga ko daan ngeen dawal tuuti, mu dem ba benn moment dootu la bëgg bëri ak yow, parce que day am lu mu teg ci ay pas. Bu ñu deltoo daaw wala daaw jéeg, Sa Thiès pour mu dafa mel ni Siteu xawoon na ko am benn alir bu mu ko rombe tuuti. Boo defee jàngat bi mooy moment bi nga xamante ne Sa Thiès bëreegul ak Zarko te Eumeu Sène daan na ko. Ndax boobu Siteu dafa, parce que Siteu da pour man dafa defaat beneen carrière. Dama différencier Siteu bi bëre woon ak Guy gi, bi bëre woon ak Pape Mor Lo, bi bëre woon yeneen combat yi.
Papa Sow.
Ma indi beneen Siteu boo xam ne dafa ñëw bëre ak Papa Sow, Lac de Guiers, Modou Lo ak Balla Gaye. Boobu beneen carrière la, beneen Siteu la. Siteu boobu nag boo amee ci loolu quatre combats yooyu rek bu leen génnee, waxoon naa ko fii kere, ay mbër waada lañu. Papa Sow la daan mook Lac, Lac gañe ko par benn avertissement, waa Lamsar dugal recours, mu indi coow. Mook Modou Lo même coow amaat ca, mu dugal recours mais moo ñàkk ba tey par avertissement. Mu ñëw daan Balla Gaye te Sa Thiès moo ko daanoon. Xam nga Siteu boo ay jamono boo ko waxee Sa Thiès xalaatu woon ko.
Si.
Xalaatu koon ko de. Da ko fa bàyyi woon.
Si.
Léegi nag Sa Thiès moom moo xam li mu bëggoon, xam li ko koy may, moo xam ne lii tax mu régler problème bi mooy mu bëre jiwaat ba am lu mu wone. Sa Thiès tamit daanu ci Eumeu Sène, mu metti lool, mu gérer, parce que damay wax ne Sa Thiès ay moromam est-ce que gënu ci metti carrière? Mais mosoo ko dégg tamit mu pepe benn moo boo xam ne moomu ko saalit la wala ko wàcc yoon ci ay wax.
Non, du ŋaan. Day noppi.
Toujours mu ngi resté di liggéey.
Wallaay dëgg.
Liggéey boobu nag moo ko dimbali ba bi mu ñëwee ci Zarko. Zarko boo xam ne dafa jógee Espagne ñëw fekk booy yi gënoon a wex wala ñi ëpp ci ñi gën a wex mu daan ñëpp ba daanaale ci benn VIP wala ñaar, muy Baye Ndione ak Gris Bordeaux.
Teg la cinq wala six victoires.
Sa Thiès jox ko revanche, daan ko jël bu rëy te bu gaawit nag.
Wallaay dëgg.
Wala sax benn combat ñaari jël. Jóge ca jël Modou Lo bi nga xam ne ku ne Modou Lo ne Zarko, parce que ca Rock Énergie gu njëkk ga la. Yaa may dégg? Léegi Sa Thiès moom mu jël Modou Lo, daan ko jël bu rëy bi mu ko daan, nangu couronne roi des arènes bi, nekk roi des arènes. Siteu moomu nag nga xam ne moo war a bëre ak moom tey, moment boobu dugg na kër Sa Thiès ba daan magi Sa Thiès, parce que Sa Thiès bu nekkul ne dafa nangu couronne bi ci Modou Lo pour mu bëre combat bi, doo ko xalaat. Boo ko waxee Siteu, Siteu day bañ.
Day bañ.
Siteu day bañ, waaw.
Maanaam Sa Thiès bu ñàkkoon dafa Modou Lo, boo nee Siteu ak Sa Thiès, Sa Thiès, Siteu, Père Max Mbargane danaan la noppil kandaw. Yaa may dégg? Kon Sa Thiès moo defaati effort ba Yàlla jox ko tey li mbër yëpp di wër, muy couronne roi des arènes.
Kon combat bi dama naan combat bu ñor la. Siteu sañu koo bañ, Sa Thiès sañu koo bañ, parce que kenn amatu ci foo aw. Faw ñu daje bëre parce que combat revanche la, te Siteu dafa soxla lijjanti digganteem ak Sa Thiès, donte daan na mag ji di Balla, waaye Sa Thiès da koo daanoon. Sa Thiès tamit daf ko bëgg a génne kër ga, da koo bëgg a génne kër ga, parce que ñëw na ca kër ga mu jëkk ko faa génne. Siteu ne ko du ma bàyyi, dellu si daan magam. Loolu nag la Baye Ndiaye indi bëgg ko leeral. Kon combat la boo xam ne daal boo ko tegee ci cadre làmb ak sport, wax dëgg Yàlla fi ñu dajee baax na, te itam heure bi ñu dajee baax na, itam combat bu jaadu la. Kantaan nag diggante mag Ada Fass, Sa Thiès am na droit du ma bëreek ak Ada Fass, mais Ada Fass itam bu fekkee dañuy wax ci cadre làmb fi mu nekk nii, mbër mënatu koo bañ.
Waaw, njaay mu jar la moom.
Déedéet, Ada kay boo bëggee dégg dëgg public.
Wallaay dëgg.
Mbër gënu koo saf xorom, mbër dàqu koo bëre, mbër gënu koo doon gune.
Non, mooy làmb sax.
Waaw waaye.
Aada moom boo bëggee dégg dëgg, keroog ba ma demee ca Ba ma demee ca feetu indépendance ba Ndey Kumba Fall.
Mais ñooñu, est-ce que am na ko ci dàq bëri sax? Empereur bi, roi bi, est-ce que ñoo dàq bëri ak Aada?
Ma Bëre yi daal bëre yi bokkuñu, bëre yi bokkuñu de, bëre yi bokkuñu.
Déedéet.
Waaw.
Bëre yi dafa wuute. Ba ma demee ca défilé 4 avril ba Thiès reportage.
Déet, non, Babacar.
Ma dégg
Nag wuute.
Babacar.
Police yi, waaw.
Wuute de.
Bëre yi bokkuñu, waaw.
Babacar.
Waaw, bëre yi bokkuñu.
Bëri bokkul.
Am na différence, waaw.
Doy man loolu convaincre ma.
Yow dàq bëre gi ngay laaj.
Man de mën naa koo toj.
Waaw.
Waaw.
Man de mën naa koo toj.
Non, dàq bëre gi len na len dafa am.
Ada Fass mook empereur bi ak roi bi, kan moo dàq bëri? Ñett ñooñu, ku ci dàq bëri?
Maanaam ndoxtu bëre bi ma gis Sa Thiès fi ko mbër yegg ci jekka di mu daan, ñoom ñaar ñee ngay wax, saa yoon fa yeggee ñu ñàkk. Fa ko booy ngaa yegg.
Waaw.
Fa ko nekkuréel yegg.